Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Wa cheikhuna sunu sëriñ Aljunaydu, te mooy Aljunaydu, wa Ibnul Qaasimi ak Ibnul Qaasim, radiya yal na doolee gërëm an xuma walis ñoom ñaar ilaahul aalami buurub mbindeef yi. Kilaahuma képp ñoom ñaar sa alahoo laajoon na ko fi naw mi ci ay nelaw xan xaalihi walis mbiram baadu xiyaaril xawmi lenn ci tànneefi nit ñi. Fa qaala mu ne lam yabqa desut lanaa ñeel nu mimmaa ci la nga xam ne zahara feeñoon na siwaaru kay xaatin ndare ay ràkka adam naa yooyu saxaloon nan leen fi saxaari ci njël. Max annama ànd ak naka la nga xam ne hum ñoom fii nekkoon nañ ca matalabul jalili mooy sàkku Yàlla mi aji màgg. Fa ay nama kon ana la nga xam ne fii nekk na ca siwaahum ku bokkut ak ñoom min fodolin ci ay caaxaan. Aljunaydu ku siiw la ba nee nañu yoon tasawuf buñ ko dee jàngale mu amu yoon ci moom la jaare. Ibnul Qasim ku siiw la ci fiqhu Malik, dafa mel ne su Malik jàllee ci ngiram mi moom moo ci sës. Ñaar ñi nag gannaaw bañ génnee àdduna ku ci nekk waa ju baax dafa gént gis la laaj la waaw ba xam noo def nag foofu ci àllaaxira. Ku ci nekk tontu ne la ngeen gisoon day nu di ko yëngatu ci xeeti gëstu yi xam-xam yooyu nga xam ne day nekk gëstu yu sew a sew ñu di ko tënk di ko leeral. Ñu ne yooyu day seet nañu seet waaye lañ ca foogoon ci njariñ amu ca. La am njariñ dëgg-dëgg daal mooy lan daan def bu guddee nu yeewu jóg julli ay ràkka. Ba tey nee nañu Abu Hanifa gannaaw ba mu génnee àdduna dañoo gént gis ko ci ay nelaw ne ko waaw lu la Yàlla def, mu ne baal na ma. Ñu ne ko xanaa ci xam-xam bu bari bi la, mu ne ah déedéet, xam-xam moom daa bari ay sart yu bare bari yoo xam ne bu ci amut niiwaana boroom xam-xam ba mucc. Daanaka daal la ngeen xamoon lépp ma daa ko génne ci xam-xam yu sew a sew yu jana jan. Bi ma agsee fii daa mel ne ëppand rek la bu ñu sànni mu tasaaroo. Ay ràkk yu ma daa julli daal bu njëlee moom rek moom laa gis mu ëpp njariñ. Mu ne nag ñoom ñaar ñii ak ñeneen ñi baax ñi mel ne ñoom nga xam ne wuti Yàlla dong lañ xamoon ci ñoom bañ fi nekkee, su fekkee ñoo mujj wax loolu waaw keneen moom nu muy def, keneen koo xam ne moom daanaka daa sëggan ci ay caaxaan rek moom nu muy def ak lu muy wax. Lu néew a néew la ñu gént gis boroom xam-xam bu génn àdduna laaj ko mu ne Yàlla jégal na ma, ñu ne ko ci lum la jégale, mu ne xam-xam. Loolu daal lu néew a néew la, ndax xam-xam ci boppam day bari ay sart yu tax kooka jariñu ca, bari itam yu ko mën a gàllankoor ba du ca jariñu. Fa in ajasta ndeem lottu nga xan qiyaamin walis taxaw wa siyaamin ak koor fi leyli ci guddi wa nahaari ak bëccëg ma fi'lil xaraami ànd ak def aji araam walam tatub te tuuboo bi tarki ca bàyyi ga wan nadaamati ak réccu ga fa anta kon yow mahrumun ku ñu xañ nga la dal xiyaamati fa bis penc. Su fekkee ne doo di woor bëccëg doo di julli guddi boole ca nag sëgg ci def lu araam, kon day na nga fexe ba gaaw réccu tuub dellu ci lu baax te farlu ca. Boo ko deful rek boo taxawee bis penc doo am dara ci aw yiw te yaa xañ sa bopp. Wa man yutil ku yàggal xunaa fii xiyaamal layli taxaw guddi Yaxun kon wayef alayhi ci moom toolu yawmil xawli yàggaayu bisub tiit ma. Bu fekkee ne da nga di julli ci guddi julli gu yàgg yàgg, yow de bu ëllëgee boo dekkee ba taxaw bis penc da nga bokk ci ñi nga xam ne bis ba day gàtt ci ñoom lool, duñ yëg yàggaay ba mbaa dara ca tiis waag tiit ma. Ndax addis ba nee na bis penc li mu yàgg-yàgg am na ñoo xam ne day toll na ci ñoom rek diir bu ñuy jullee julli farata. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg noonu lay gàtte ci moom. In tux yi ndem na nga dundal laylatan guddi bi zikri rabbika ci tudd sa boroom, tusbix kon nga xëy ka yow mi wala dat ka niki bis bu mu la juree Ummu ka sa ndey. Guddi goo dundal ci tudd Yàlla, moo xam da nga doon julli, moo xam da nga doon jàng alquran mbaa ngay sikkar, bu bët setee da ngay mel ne bala sa yaay juree deseetoo dara dara ci bàkkaar. Ama lazi ndaal la nga xam ne mu yassirun aj yombal la laxoo ñeel julli guddi sababan mbir mu muy sabab, fa xillatul akli moo di néewug lekk, wa xillatu taxabi ak néewug coono ci bëccëg bi, wa xadamu zunubi ak ñàkk ay bàkkaar bi naxaari ci bëccëg, wa kasratil xaaji ak ñàkk bari ay soxla li xayril baari jëm ci kudul aji bind ji muy Yàlla. Day wax yi nga xam ne moo lay yombalal nga julli guddi. Mu ne bokk na ca ngay néewal sag lekk. Lekk moom bu baree faaw rek naan bari, nelaw bari, te kon doo mën a julli guddi. Ngay néewal sab coono itam ci bëccëg. Bu fekkee da ngay ab liggéeykat sonn ci bëccëg bi, faaw rek bu guddee nga nelaw. Bu dee ko mënta ñàkk liggéey noonu nag, liggéey bi ak jaamu Yàlla la ci kaw nag ba rafet ca yéene, fas yéene am lu lew ba delloo ko ci Yàlla. Ku mel noonu buy liggéey ci bëccëg ba ba sonn itam, bu guddee rek say boobu nelaw noppalu. Waaye nag ku amut liggéey bu muy liggéey ci bëccëg bi bu koy tax a sonn moom, na jéem a julli ca guddi ga. Bokk na ci li tax itam nga mën a julli guddi, nga fexe ba di néewal def lu Yàlla aaye, maanaam fexe ba say bàkkaar néew, fexe it ba bañ a bari ay soxlay àdduna. Mu daal lay wax nag bàkkaar yu bari yi ni mu lay xañe taxaw guddi, ak bari soxlay àdduna yi ni mu lay xañe ak teewlu boo taxawoon tam di jéem a julli. Id ngir addunubu bàkkaar ya toorisu danañu joxe, mooy danañu sabab alxasaawata wow xol kama mada naka mu wéye woon, watoo jibu te ñuy waral ashaqawata texee di. Summa taxoolu topp danañu diggale bay na ko digganteem wa bayna asbaabi rahmatin ak diggante sababi yërmande. Wuqi naa yal na fegaleef nu xay nan alkande. Bàkkaar yi bu baree day tax xol bi wow, du bëgg a jëm ci lu baax. Su ko defee bàkkaar yi dox digganteem ak sababi yërmande Yàlla yi, rawante na julli guddi googule. Waqaala wax na cheikhuna sunu sëriñ alxakiimu kay aji xam xikam at-Tawri te mooy Sufyaan at-Tawri, jasaahu Yàlla na ko fay mawlaana sunu boroom jazaa al xayri payuk yiw. Ne xurimtu xañee foon na ma an aqooma ma taxaw fi layaali ci guddi ya xamsata ashhurin juróomi weer xalat tawaali ci ak toftaloo min ajli zambin ngir bakkaar waahid bu di benn. Fa su ilate laajeef ko an walis bakkaar boobu. Fa qaala te mu wax ne xad raaytu gisoon naa rajulan waay mina rijaali ci góor ña, wax wa te mbir moom moom fil bukaay nekk na ci ay jooy. Fa xultu ma wax fii nafsee ci sama xel ne za kii day muraayin aji ngistal la. Haza lii boo ko gisee mooy li anna charra ngir naka ay wa yaddu xoo day woote abadan faaw li charri jëm ciw ay. Wal xayru yiw wa itam Day woote li xayrin jëm ci aw yiw in bada ndem feeñ na. Xalilu kullin aji néewi képp min huma ci ñoom ñaar yadduxon day woote ila kathirihi jëm ci aji bareem ja. Kon falaa takun bul nekk mu xallilan di aji néewal, mooy di aji xeeb kenn ci ñoom ñaar. Li mu waxoon ne bakkaar day tax xol bi wow, dox diggante jaam bi ak sababi yërmande Yàlla, da ko misaal ci ku ñuy wax Sufyaan ak Tawri, muy ku ràññiku ku siiwa siiw. Nee na danaa julli guddi, waaye am na 5 weer yoo xam daa tegaloo mënta fexe rek ba julli guddi, ndax benn bakkaar dong boo xam ne moom la defoon. Ñu ne ko ban la? Mu ne damaa gisoon benn waay muy jooy, ma wax ci saa xel ne kii day ngistal rek, waxu ko ci làmmiñam, ci xelam rek la ko wax. Waaye ku toll ne moom dañ koy jàppe bàkkaar lu mu tuuti tuuti. Mu ne li waral loolu mooy lu bon lu ne foo ko fekk day ñoddi jaam bi jëme ko ci lu bon. Kon mën nga ne lu bon lu ne day ñoddi yeneen yu bon a bon yu bare bare. Aw yiw it mooy lu baax it noonu la, day ñoddi jaam bi jëme ko ci aw yiw. Man nga ne aw yiw it day ñoddi yeneen yiw yu bare bare. Mu daldi daaneele ne aw ay, maanaam lu baaxut ak yiw te mooy lu baax, bul ci xeeb dara, ndax loo ca gis mu tuutee tuuti ba nga xeeb ko it dana la yóbbu ca la baree bari, la baree bari yóbbu la ci la gën a bari. Lu baaxut soo ko xeebee ba tax nga laal ko, dana la ñoddi yóbbu la ci ay wu ko ëpp, ay woowee yóbbu la ci weneen ba ay ya gën a bari. Aw yiw itam bu ci xeeb wenn ba ne duma ko def, a kay def ko rek, ndax lum néew néew boo ko defee te Yàlla tax dalay ñoddi jëme la ci lu baax, lu baax loolee jëme la ci leneen lu baax, mu mujj rek yiwu tuuti woowee ñoddil la ay yiw yu bare bare bare. Waqiila waxees na ne laa yafootu du raw xabdar rabbi jaamu buur ba jamaaxatun mbooloo illaa bi fi'li zambi ndara ci def bakkaar. Mu ne nee nañu ab jaam saa yoo gisee julli mbooloo raw ko rek ñàkkul bakkaar ba mu def ba Yàlla nattoo ko xañ ko julli mbooloo ga. Lu mel noonu waxoon nañ ko ci gannaaw. Wa inna lixtilaama naka gént fi layaali ci guddi ya xuquubatullaahi mbugaluk Yàlla xala rijaali ci góor ña. Xultu ma wax ne si waxtilaami ahlil badri ndare géntug ñooñ Badar, anhum Yàlla na nekk ci ñoom ridar rahmaani ngërëmal aji yërëme ji kula dahrin ci bépp jamono. Fa innahu naka moom day bushaaratu rahmaani mbégum aji yërëme ji la, wa rafxu axwaalin ak yëkkati ay mbir maxal ahzaani ànd ak ay njàqare. Nelaw bay gént moom dafa am teqale. Bu dee gént yu baax waaju baax la ko Yàllay wan. Bu dee nitu kese moom mën naa gént génti caaxaan yooyu rek. Waaye nag waaye Yàlla moom bu tëddee ba gént amee janaaba sangu farata war ko, na ko wóor ne ñàkkul bakkaar ba mu def ba Yàlla mbugale ko gént googee ba amee janaaba. Lu may nag mu bokk ci waa ahlu badar, ña fekk woon badar moom na ko addis ba waxe, suñ boroom da leen ëttu ne leen def leen lu ngeen soob gannaaw tey duma leen jàppe dara. Kon nag ku bokk ci waa ahlu badar moom bu géntoon ba amee janaaba itam dolli mbégte la, dolli ay daraja rek la ak gën koo soril xeeti njàqare yi. Fa kullu dambin bépp bakkaar yam na o dana tere aabidan aji jaamu min qiyaami leyli ci taxaw guddi. Fa sadiq na nga dëggal Xawli sama wax. Bàkkaar lu mu néew néew rek mën naa tax ka daa jaamu Yàlla du mën a jóg ci guddi gi jaamu Yàlla, ndax bàkkaar baa koy yeew ba du mën a jóg. Laakin namal axassu, waaye ka gën a jagoo bi tasiiri ci ak jeexital fi xal bi muminin ci xolub aji gëm, bi xawlil xiiri ci waxi tànneef ya, ak lu xaraamin mooy lekk lu araam, xak sa xillin te mooy safaanub lekk lu lew. Fa yuqaalu def na wax ne yusiru dana jeexital mbaa dana ëffal alxalaalu aji lew fii tasfiyatil qalbi ci sellal xol ba. Bi mu nee bàkkaar bu ne mën naa tax jaamukatu Yàlla bi du mën a julli guddi, mu ne la ca raw nag mooy lekk lu araam. Lekk lu araam moom ni mën a yàqe ab xol ba tee koo jaamu Yàlla, tee koo julli guddi moom dara melu na. Mooy safaanub lekk lu lew. Lu lew moom boo ko dee jëfandikoo faw rek ngay jëf jëf ju sell ju baax. Lekk lu lew moom day sellal sa xol, jëmale sa xol ci lu baax la Yàlla gërëm. Waxiila waxeef na ne kam lu bare bari min aklatin ci ak lekk xadd mën a at tere na minal xiyaami ci taxaw laylatan ci guddi fa xasara te mu pertuloo boroom. Mu ne nee nañu baraana lekk gu waay lekk te fekk muy lekk gu aay, mu daal di koy xañ julli guddi, daal koy xañ jiwu rëy rëy. Waxiila waxees na ne kam lu bare bari min nadratin ci ab xool xadd mën a xat tere na minal xiraati jàng ga li suurat ñel aw saar ba dat woo feeñ na. Ba tey nee na lu bare bari jaam bi xool lu wërta xool rek Yàlla xañ ko ca jàng alxuraan, xam ne wenn saar sax du ko mën a tiimati di ko jàng di ko xool ci bëtam, ndax lam xool ca bët ya lu araam. Nga xam ne kon bakkaar moom yépp mata moyu, ndax day xañ jaam bi ak topp ak lu baax, di wawal xol ba du bëgg lu baax du ci jëm. Tummal bawaaxitu topp way yane ya, lu la yen ci dara mooy la la ca yóbbu. Alal xiyaami ca taxaw guddi, min xaa bokk na ci ñoom allasi li nga xam ne azkuru danaa ko tudd fin nizaami ca way wa. Yi nga xam ne ñoo lay yan ci julli guddi, nee na ñoom laay bëgg a wax nii, maanaam yi lay sawarloo ci julli guddi, nee na moom lay bëgg a wax nii. Xirfaanu fadlihi xam ngëneelam la xalaa samaahi aayin ci dégg ay aaya wa axbaarin ak i xabar lil intifaaxi ngir jariñu ga, xataa yu qawiya ba mu dëgëral rajaahu yaakaaram nga. Ba ci jëkk mooy nga jàng ci alquran laay yi nga xam ne dañuy wax ngëneelal julli guddi ak addis yi nga xam ne dañuy wax ngëneeli julli guddi. Yooyu boo ko jàngee day tax nga xemmem julli guddi, sa yaakaar ci Yàlla, yaakaar ngëneelam ci boo defee julli guddi googu dal di gën a dolli ko. Kazaalika nii salaamatul qalbi mucc xol ba minal xiq di ci ak noonoo wala coxor xusan na nga ko jàpp, wa kulli bid'atin ak bépp bidaa. Ba tey xol bu set wecc ci coxor mbaa kañaan mbaa xeetu bidaa dana dimbali boroom ci lépp lu baax, rawante na julli guddi. Ndax bu xol bi setul moom da koy daal di xañ ba tey yu baax yu bare bari, rawante na julli guddi. Wa yuxriju te muy génne fadoola humoomi zi dunya caaxaani yitte yi jile àdduna, li yuru saqa ngir bu dee fi ko wërsëgale alxaboola nangu ga. Li anna dal humoomi ngir naka boroom yitte ya, boroom yitte yi àdduna yi, in xaama ndeem taxaw ne di julli it, fala yakoonu du nekk fikruhu xalaatam nga, walaw talaa ak doonte jàngoon na jëxëran ci ak biral fii xëyri maa ci lu dul la nga xam ne ahammahu yitteel na ko, laa fi salaati diir mu nekk ci julli ga. Fa qalil na nga néewal alxumooma yitte ya, wax dara te nga wattandiku alfawaata faat ga.
Nee na boo bëggee itam boo dee julli guddi, julli guddi ga baax te ràññi ko, da ngay fexe ba néewal sa soxlay àdduna. Ndax boo xasee bari yitte àdduna, boo jógoon ba taxaw ba julli it, sa xel day nekk ci yitte yu bari ya, waaye du nekk ci julli ga ngay julli. Kon nag del jéem a néewal sa yitte àdduna ndax nga mën a julli julli gu ànd ko teewlu. Wa kullu man képp koo xam ne xadd taxaddara gàntal na alayhi ci moom xiyaamu jaw fi layli taxaw biir guddi ga min ajil kara ngir nga meen, fal yata nafal nay naafila baada fardil maghribi ci gannaaw faratay timis, wa baxada an salla ak gannaaw ba mu jullee alxisha ak gee, yu fab kon def na ko yool. Tuma yaqoomu topp dana jóg qabla subhin ci njëkk suba bi ijtihaadin ànd ak farlu, laa yudrikanhu bu mu ko jot a subhu suba wax wa te fekk na moom fir ruqaadi nekk na ci ay nelaw. Koo xam ne mënuta julli guddi, waaye la ko waral nag mooy daa bari ay nelaw, kon day fexe ba gannaaw bu jullee timis ba sëlmal mu baril ay naafilaam, gannaaw bu jullee gee itam balaa tëdd baril ay naafilaam, ba noppi nag fexe ba teel a yeewu, nga xam ne bala ñoo salaatu rek dana fekk mu yeewu ab diir. Tumma yaqumu topp dana jóg ba'dahu ci gannaawam bi tarafay nahaarihi ci yaari cati bëccëgam wala ci yaari wàlli bëccëgam. Fajtahi danna na nga farlu yaa aw xay yow samas mbokk. Ndegam daal bari na ay nelaw ba du mën a julli guddi, bu defee nee ñu ko wax ba noppi na ci boole suba ngoon muy farlu ci lépp lu baax. Gannaaw julli suba na farlu ci tudd Yàlla ak ñaan ak jégglu, bu amee wird di ko def. Bu naafila daganee nag mooy jant bi fenk na ba yëkkatiku lu mat 3 meetar, kon su ko neexee baril ay naafila yi julli. Gannaaw takkusaan it muy ngoon gi, bu xasee sëlmal takkusaan dañuy aaye naafila, waaye mën naa baril nag wird yi ak ñaan yeeg yu demee noonu. Wa in yakun dem dana nekk dalika loolee za taxadurin di boroomu gàntal xale ci moom fi layli ci guddi li ajli darari ngir lor, yaqum kon mu jóg bi qadri arbaxi rakxaati ci kem ñeenti rakka fi layli ci guddi, aw miqdaari xal bi shaati wala kem ratt ab gàtt. Mooy kama jaa naka la dikkee bi ci loolu xadiisul mursali hadiisub kañu yónni alayhi yàlla na doole nekk ci moom azka salawaatil mursili gën jaa selli terali aji yónnee ja. Su fekkee ne nag daa amee ngànt loo xam ne mënta julli guddi julli gu yàgg ni ki wéradi, kon day jiyam su fekkee mën na sax ñeenti rakka bu mu ko xeeb, wala sax bu mënee taxaw julli lu tolloog boo doon rat ab gàtt na diir bay gàtte lu toll noonu sax bu ko mënee taxaw julli ba mu ko xeeb. Hadis ba moo wax ne kii taxaw di julli bu taxawaay ba gàttoon ba tolloog diir ba ñu ratte ab gàtt it teewul rek bu mu ko xeeb. Moo tax mu ne ni ko addis ba indee mu ñaanal nag ki wax addis bi mu yonant bi Yàlla dolli ko ay teraangaam yëgg na sell. Wa in taxaddara ndéem gàntal na faraka xataani kon ñaari rakka faqat dong bila zaydin ci ludul ak dolli wala nuqsaan du caageenu wàññi. Su fekkee amee na ngànt ni ki ak wéradi goo xam ne taxaw julli lu tolloog ñeenti rakk sax mbaa lu tolloog diir ba ñu ratte ab gàtt sax mënu ko, na jéem ba xam dana mën a julli ñaari rakkam déet, ñaari rakka dong bu mu ko xeeb. Wa in taxaddara ndem gàntal na xale yi ci moom xaxada mu jekki mustaqbilal xiblati mbir muy aji jublu xibla yaddoxoo di ñaan assamada Yàlla kañu jublu ci aajo ay li mu ci namm saaxatan wenn waxtu muftakiran mbir muy aji xalaat Wa yadhkuru te muy tudd Yàlla du naddu tijaahin ci lu dul tëdd, misla maytin kem ab néew yuq baru ba def ko suul ci bàmmeel. Su ko tawat ji jàppee ba nga xamee ne taxaw julli ñaar rakk sax mënu ko, kon su fekkee mën naa jóg toog na jóg toog, bu fekkee mën naa julli gàpparu baax na, bu fekkee toog rek la man mu toog nag jublu xibla di ñaan Yàlla boroomam, di xalaat ci mbirum boroomam, waaye bu mu tëdd rek mel ni ab néew, na jéem rek toog di tudd Yàlla bu mu ko xeeb. Fa kullu man képp koo xam ne iddaha woote na xubba ilaahihi sopp buuram ba, wa yarqudu te muy nelaw allayaali guddi ya maxan boole seen anhu walis ko, fakaazibun kon aji fen la. Kama salaamu nit ki nga xamee ne Yàlla mi aji mucc ci ayub aw xaa wax yu woon na ko li Daawooda jëm ci Daawooda, alayhim Yàlla nekk ci ñoom yonante yépp assalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Ku ne man day dama sopp Yàlla ba noppi Yàlla jëralu ko yàq ay nelawam, nga xam ne bu guddee day nelaw rek waaye du jóg di yàlle boroomam ci julleeg lu ko nuru, kon kooku la mu wax amut, la muy woote ci ak sopp Yàlla du dëgg, ndax bu doon dëgg Yàlla jaral ko yàq ay nelawam. Te Yàlla waxoon na ko Daawud ne ko ku wax ne sopp nga ma, ma jaral la nga yàq say nelaw, waaye ku ma sopp te jaralu ma ko yàq ay nelawam, kon la mu wax ca sopp ga daa wérut. Wa minhu bokk na ci xëtt teggiin fii xikaayatil axbaari ci nettalik fóore ya, mujarradul inkaari lu ñu rafleeli ak weddi, wa atidaarin akuk dogal ngànt. Bokk na ci xëtt teggiin jekki-jekki daal di weddi dara ci shariha te fekkul nga peeg mboolem xam-xami shariha, ndax yax yi ñëw ci Alxuraan ak hadiis ñu leen di sukkandikoo dañuy faral di yenu, dañuy faral di ëmb ay anam yu baree bare. Nee nañu shariha Yàlla ko yaatal, manees na ne am na 310 yoon yoo xam ne yoon wu ca jaam bi jaar rek Yàlla dugal ko àjjana. Su fekkee nag Yàlla xamal na la yoon yooyu yépp nag nga gis loo xam ne juyoo na ak ñoom nag, kon na nga weddi. Li ñuy wax mujarradul inkaar, maanaam jekki-jekki rek weddi dara, di nga dara ci shariha loo xam ne àndoo caag xam gu wér ak yéene ju sell, loolu lañu wax ne xëtt teggin la. Daa tudd al inkaar al mujarradu min an niya ihtirazan xam man qasada bi inkaarihi nusrata shara. Ñoom dañuy wax ne iyaaka wal mubaadarata ilal inkaar illa ida ahatta bi jamihi turuqi shariha wa sharihatu jaat ala 310 tariqa laysat minha tariqatun yalqa alhabdu fiha rabbahu illa adxalahu aljanna fa in kunta aarifan bi jamihi hadihi turuq falaka al inkaar wa illa fa taslimu awla lak. Dogal ngànt gee moom mën naa nekk xëtt teggiin, ndax mën naa def lu warta def mbaa mu bàyyi lu waroon a def ba noppi nag rëy ak fonk boppam bañ ku ko wax dara, bañ ku ko wàññi dara jaam, tax mu daldi lay ne nangam kat nangamatee ma def ko, mbaa nangam lee ma wartoon def kat nangama tax ma def ko. Fekk na wàllu bakkanam dong la, waaye ca dëgg-dëgg loolee mu bàyyi te waru koon a bàyyi mënan na koo def, loolee mu def te waru koon a def mënan na koo bàyyi. Waaye léegi dana joxe ngànt nag wane ne Nangam rek a tax de defuma lee mbaa ma def lee, loolu xëtt teggin la. Nde sax bu fekkee daa am ngànt dëgg-dëgg moom wax ngànt la dara nekku ca, rawante ne bu ko séqee koo xam ne wax ko ngànt la sax mën naa am sax mu jéggal ko, yooyu jamono wax ga ngànt du xëtt sharia. Ndax am na ñoo xam ne bu dee ñooma boo waxee sa ngànt ba mu leerit du tax sax ñu nangu ngànt la. Moo tax mu tudd mujarradul ihtidaar lima fihi min xaddi nafsi wal kibri wa taskiyati nafsi li baraatiha min an naqs bi xilaafi al xudri gayril mujarrad fa innahu ma'murun bi id tarkuhu mujibun lil xadaawa li anna minhum man ya'tadiru ilayhi axuuhu wala yaqbalu xudra wa axra in lam ya'tadir ilayhi. Wa minhu bokk na ci xëtt teggiin zinatun waajtaay maxat taqarrubi ànd ak jegeñlu, maanaam ànd ak bëgg a jege li umara i ñeel buuri àdduna yi liqtinaasil mansibi ngir rëbbu daraja. Ab taalibe wala nitu Yàlla kenn sañu cee jekk-jekk rek waaj waajtaayu àdduna ngir rek àddunay kese. Bala cee kenn waaj waajtaayu àdduna da cay seet la shariha rëdd niki.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bëgg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.